Diobass TV, xibaar yu wér te wóor. Di leen abonné ci Diobass TV, xibaar yu wér te wóor.
Nuyoo bi chef de village, di nuyu imam bi, di nuyu présidente groupement bi, di nuyu la conseillère Oulay. Tante Wuri, ñu ngi lay beral nuyoo bu baax a baax. Mag nga, waaye ba tey néewoo bàyyi naa ko xale yi. Lii moom du ñu bett benn yoon ci yow. Dama naa Khady Fall, tante Wuri bu réunion PAMECAS amee, man bu ñu koy woo damay rus sax, ndax fa Mandengri nekk, waaye dina dox ba egsi Noto, du tardé benn yoon. Kon ñu ngi la ciy sant, ñu ngi lay gërëm bu baax. Tey nag ñu ngi ñëw fii ñëwal ministre, ndax moo amoon yéene ñëw fii ci Mandengri Tukulëër, fekk fi waa Kër Morel, fekk fi waa Diamaguène. Waaye ku nekk xam na ci li ñu jóge, gàllankoor yi bari na, jafe-jafe yi metti na, coono yi tamit metti na. Ñu koy félicité nag bu baax a baax, ndax ndam lim doon am ci département de Thiès amaat na ko, te yéen ñii ak ñi mel ni yéen ñoo ko waral. Ñu ànd ak madame Diallo. Kenn ku nekk xam na ni boo gisee madame Diallo, doonte gisoo ministre sax, war na laa wér ni ministre ang ca jotaay booba, ndax lañ fay def di ko fa wax dara du ko ci um. Ndey Mbeng, ku nekk gis na ko bërki démb boo Njaay, moom la ñu investiroon, waaye gis ngeen ni Thiès élection yi dafa yàqu ba ni Noto gañee, Tassette gañee ni ak yenn communes yi, yeneen communes yi ci des dafa yàqu. Madame Wilane, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm. Ministre juumul, ndax boo dee tànn formatrice, tànnal koo xam ne dina mën a def ak bépp jigéen ak bépp dëkk ak fu mën di doon. Kon nag juumul ci tànn gi mu lay tànn, ndax ñii ñu fi fekk ñoo ko fekk seen bopp. Ministre nee na yéen waa Diamaguène ak waa Mandengri, sant na leen, gërëm na leen. Bureau de vote bii mosu koo ñàkk, te su ko ñàkkul, yéen jigéen ñi ak ndaw ñi la ak mag ñi leen di xelal, di leen jiite. Kon loolu nag dafa am solo lool. Kër Morel la, waa Kër Morel, Diamaguène ak Mandengri Tukulëër. Kon loolu dafa am solo. Fi ngeen jàpp fi la, bu leen ko bàyyi. Tante Wuri moo wax ne am ngeen moulin à mil, am indi na fi avec, indi na fi ci financement yi ñu joxe woon, séddale ko jigéeni Jobaas yëpp. Tey defal nañ leen formation boo xam ne moom la jigéen ñëpp di wër. Lii de su dajee ci Jobaas gépp te ñu gëm seen bopp, liggéeyee ko, lii madame Wilane di leen ñaax léegi, dootuñu leen ko ñaaxe, ndax day fekk ni dootuñu soxlaati eau de javel kenn, dootuñu soxlaati savon bu kenn. Lépp lu mu doon, fii lañ koy transformé, fi lañ koy jaay, jëfandikoo, fi lañ koy jaayewaat. Yéen nag yéen a ci def. Gis nga, nit bu la tegee ci yoon, yow yaay góorgóorlu ni ko maa ngi waaxu topp si la. Bu gestoo seen la, xolam day sedd. Waaye bu fekkee ni mu ngi dem ci yoon ni la kaay jox la, nga ni tekk ni naa ko xaaraat ba mu ñëwaat yëngal ma, bu ko defee ñu ànd dem, day fekk am na keneen koo xam ne defal na ko lim la defal ca kookaan ca yoon wa dab ko, bu gestoo gis ko, ci moom lay yem. Kon du mën a egsiwaat ci yow mi toog fi nga toog. Kon góorgóorlu leen, ay xale yu ndaw doo nga fi ne. Gis ngeen lii ñu leen defal, fexeel leen ba fii ak 6 mois yi Ndey Mbeng di wax, ngeen fexe ba mën a demal seen bopp. Formatrice bi nee na leen sama téléphone du ma ko tëj ci kaw ngeen groupe di liggéey, waaye bañ a def man de am naa formation bi, am naa sama diplôme, naa defaral sama bopp sama biir kër. Nga dem mënoo, keneen mënul, keneen mënul, mu daal di bëgg kenn ku nekk di ko woo. Wax na dëgg, liggéeyam la yor. Liggéey nag groupe ngay mën a liggéeyandool. Comme am ngeen xam-xam bi, moom mi leen formé woon mu ngi fi. Man ne li ma leen di ñaaxe mooy fexe leen ba seen moroom yi ñu leen ko defandool, bu ñu leen raw, bu ñu leen jiitu ci dara. Man de su ma gisee transformation, sama xol day sedd. Yow madame Diallo nag ma indi madame Wilane, am naa samay jeune dame yoo xam bëgg naa ñu former leen. Sama xol laa ko bëgg, billaahi. Amul ci transformation bu ma mënul.
Café Jobaas bi mu ngi dem fu ne.
Jeex na, mu ngi dem fu nekk, réew mi ak bitim réew ak fu ne. Suñu produit fu ne dem na fa ci àddina. Loolu nag gëm sa bopp rek moo koy indi. Su ngeen gëmee seen bopp, balaa yàgg Alioune Sarr day ñëw gën leen a appuyer, waaye duutu leen xaarati sax yéen appui Alioune Sarr. Day ñëw rek xolam sedd, mu dimbal leen ci dara. Man daal tante Wuri, suñu xol sedd na. Ministre nee na xolam sedd na, sant na leen, gërëm na leen. Lii kilifa gi wax léegi ci yoon yi ak courant, man damaa jàpp ni dañuy woo naar ci guuxu soow. Alioune Sarr tey 95% ci village yi am nañu courant. Tey Mandengri ay kër Amar Mané mooy yi gën a prioritaire ñoo ci des. Kon courant ni ko seen nawle yi amee, Yéen di ngeen ko ne amee ci kàttanu Yàlla. Loolu moom sañ naa koo wax, ndax maa dégg mu ni 100% la bëgg, te ci yoon woowu la am. Aw yoon commencé na, yoonu aaneen bi gis ngeen ko, am nañ 7 kilomètres 500 te yombul. Piste de production fii yëpp dina fi wër ci kàttanu Yàlla. Li ñuy ñaan Yàlla kay mooy suñu Borom gën ñu koo téyel, gën koo dooleel, ba yéene ji mu am ci Jobaas suñu Borom mottali ko. Madame Wilane, yaa ngi wax dëgg la, Alioune Sarr foo tourné ñu ni Jobaas ak i mbokkam. Waaye ñun waa Jobaas lu ñuy xaar? Nañu gën a téye, nañ gën a taxaw, nañ ko ni yow la, amul leneen, amul. Ndeye Fatou Ndiaye bu ma nee bàyyi léppam, xooluma parti, xooluma leneen, ànd ak moom ni ko nañu liggéey ca Yàlla tax. Gis naa ni mu ngi liggéey Jobaas, te man Jobaas dong nga ma ñor, leneen ñoru. Boo gisee nag kuy liggéey Jobaas, yërëm askan wi, lan nga mën a def yow lu dul bu dee gëm nga li ngay wax, ànd ak moom ca loola ngay def. Kon loolu man moo ma booleeg moom, yéen moo leen booleeg moom. Kon jàpp leen ni li ngeen ñàkk te Yàlla dogal na mu ngi koy wut, seeni moroom am na ko, loolu muy wut bu ko amee yéen di ngeen am li ngeen war a am. Yoon, courant, ndox, état ko mën a def. Yàlla dogal na ñun am nañu ndaw lu nekk ci gouvernement Sénégal. Dama doon wax ma naa leen élection législative, mën leen yéen lu ngeen di xëccoo député, député lan la mën a def? Ñun li ñu soxla ak fi Jobaas toll, député mënaluñu dara. Kon ministre de la République bi ñu am, nañ fexe mu gën a am confiance président de la République, ba ëllëg mën nañoo dem ñu ni Alioune Sarr premier ministre la, mën nañoo dem ëllëg mu xëccoo ji président de la République. Kon ñun lan la ñuy delloowaat suñu gannaaw di wuti député opposition? Kon message boobu jàll na. Jobaas yépp gëm nañu loolu, tànn nañu indi 6000 nit ak lu topp ci élection législative yi toll do weesu. Kon département de Thiès kenn ëppalewuñu. Alioune Sarr mu ngi feddali seen kóllëre seen diggante ak moom, def ko ci yeneen dëkk ak yeneen dëkk. Li ngeen fi ngeen jàpp fi la, bu leen bàyyi. Góorgóorlu leen ci seen liggéey, góorgóorlu leen ci boole seen bopp, def luy suqali seen dëkk. Moom incha Allahu rabbi lépp lu mu war a def ci kàttanu Yàlla dina ko def. Xàjjalewul dëkk bu mag, xàjjalewul dëkk bu ndaw, ñëpp la fi nekkal. Kon nag ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Madame Wilane, ñu ngi lay sant. Jigéen ñi ñu ngi leen di sant bu baax, di leen encouragé. Madame Diallo, Ndeye Mbengue, ñu ngi leen di sant bu baax. Bu manqué nag ci ma mu ngi koy jël di ko tasaare, nit ñi di ci mën a jot. Nii ngeen toogee fii def seen formation, seen i yeneen jigéen dinañ leen seetaan, dinañ leen suivre. Te kon la ca gën mooy bu ñu demee ba jëmmi jamono, bu ñu nee waa Mandang ñu doon wane fu ñu toll, ñu ne ñoom kat ñu ngi exporté seen i produits, jëndeetuñu saabu fenn, jëndeetuñu eau de javel fenn, ñoo koy defaral seen bopp di ko jaayee ci
Diobass TV, xibaar yu wér te wóor. Di leen abonné ci Diobass TV, xibaar yu wér te wóor.